Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim. Ñaam pas-pas dellusiwaat ci leeral xaside gi nga xam ne moo tudd asas. Asas mooy at mi nga xam ne ci la yoonu murit taxaw, mooy 1301 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci ati tubaab yi, tolloog 1883, du ko war a sëri. Kon at mi Maamor Anta Sali wàcc liggéey, at mi ci topp, loolu mu tudd asas. Nekku ne na xasida gi da koy bind ci asas, waaye nag day sant Yàlla mi ko may dippi bi mu wootee yoonu murit ba jamono yi mu nekk ci njaarim, may yi ko ci Yàlla defal yépp. Lenn ci may yi nag moom day waxtaane ci xasida gi di ko nettali. Kon xasida gi ba tey dafa jëm rek ci sant boroomam nga xam ne moo ko jox xéewal yi, te Yàlla ci boppam mi joxe xéewal dafa sant mboolem ay mbindeefam ne xéewal gu ma leen jox na ngeen ma sant, ndax sant gi mooy waral ma di leen dollil. Loolu moo tax kon gis bi foo xool ci ay xasidaam rek da ngay gis ne sant boromam subhanahu wa taala la. Loolu moo tax mu wuteeg yeneen xasida. Yeneen xasida nag boo ci duggoon, néew na nga gis ci borom xasida gi da sant boromam. Waaye comme kii moom Yàlla defal na ko fatfu, defal ko kasfu, muy wuññul ko mbir yëpp, muy jàkkaarloog moom di ko duyal ay bagaanam ak i xéewalam. Loolu moo tax nga gis xasida yëpp mu cee sant boromam subhanahu wa taala ci xéewal yu mu ko defal. Lépp du ngir ndamu, du ngir puukarewu, waaye damay faral di wax ne mooy wa ama bi nixmati rabbika fa hadis. Kon xéewal yooyu moom la yëg, te Yàlla kum defal xéewal dangaa war a am yëg-yëg ne xéewal gii du yow, am na ci kum baye ko. Kon nag dangaa war a sant kookee. Waxuma la sax muy Yàlla, waaye bu dee keneen sax nga xam ne day faral di la jox ay xéewal, xamal ne dangaa war a sant kooku, ndax sant googu ngay sant kooku ci ngay mën a sante sa borom. Ndax man laa yaskuri wa man laa yaskuri naasa laa yaskurillah. Xadis nee na ku dul sant nit mën a sant borom subhaanahu wa taala. Kon koo gis muy sant nit rek dana mën a sant Yàlla. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiiram ku ko soob ci àlaxira. Allahuma yow sunu borom, salli, Yàlla na nga julli, wa sallim, tey sëlmal, wa barik, tey dolli barke, xan nii jëlee ci man, bi xadri azamati saatika, ci dayog màggaayug sa jëmm ji, ala sayidina, na nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi, ak ñoñña, wa sahbi, ak sahabaam ya. Waccal te Yàlla na nga def xaasil xasida te gii xasida mux jëlatan mbir moom muy aji gàccal lil fusaha i ñeel way rafet làmmeñ ña, albulaxa i ñi da way enoka. Mu ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey ajiram ku ko soob ci àlaxira. Mu ne suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli ak i sëlmal tey dolli barke jëlee ci mal, ndax lottu naa ci mu mel ni maa ko def, waaye yow ci laa koy sàkku. Goo xam ne da ngay xool sa jëmm ji ni mu toll rek, sa màggaayu jëmm ji ni mu toll rek, nga jullee ko noonee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, du sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Waaye nag julli gi na ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam ya. Waaye xasida gi na nga ko def mu gàccal mboolem xasida goo xam ne ñi rafet làmmiñ te mane wax def nan ko, na leen gàccal. Alfusaha u mooy ñoo xam ne dañoo rafet làmmañ, albulxaw mooy ñoo xam ne nag lu ñu wax rek dalay yéeme ngir seenu mën a wëy ak seenu dégg arab. Moo tax ma Yàlla nga def xasil xasida gi xasida mux jëlatan mbir moom muy aji gàccal lil fusaha i ñeel way rafet làmmañ ña, albulaxa i ñe di way éloquent. Xasida gi saa suñ ko gisee rek na leen gàccal ci rafetaay. Gis nga léegi nag alifun wa siinun an siinin, boo jëlee alif ak siin su waw si ak siin su tooy si moo lay jox asas 1301 1883 ci gàddaay yonent bi. Asas 1301 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu dee ci ati tubaab bi 1883.
Alifun wa siinun an siinin. Boo jëlee alif ak siin ak wëli siin su tooy si, boo ko boolee moo lay jox lool. Alif benn la, siin su wow 300 la, siin su tooy 1000 la, muy 1301 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ilayka yaa rabbal baraya xatti yaa man bi maddika araxta matti laka sukuri kulla yawmi wasana yaa man taala an qufulin wa sina. Ilayka jëm na ci yow yaa rabbal baraya, gis nga ci Yàlla rek la jëm. Yow mi borom bindee fi xatti sama mbind. Yaa man yow yaay ki nga xam ne bi maddika sama tàllal la araxta ci ngay noppale ci ngay naflaayale matti sama waruwaay. Dégg nga lim ko wax de. Nee na ko sama mbind yi may bind di sant jëmut ci kenn ku dul yow Yàlla muy borom mbindee fi, ndax tàllal gi ma lay tàllal su fekkoon am naa fas woo xam ne dama koy war jëm si ci yow, mooy fasu tàllal la, moom la tàllalee rek nga jox ma li ma bëgg. Kon ndeke booy tàllal tàllal Yàlla, boo bëggee suñ borom di la jox, boo ko booy tàllal tàllal ko. Moo tax ma ne su fekkoon ne am naa wenn fas wu may war jëm si ci yow, mooy tàllal sama loxo rek, te saa su ma tàllalee nga jox ma. Yaa man yow yaay ki nga xam ne bi ma dikka sama tàllal gi ma lay tàllal araxta ci ngay noppale ci ngay naflaayale matti sama waruwaay. Lakka ñeenal yow kottu kottu sukóor yi samay cant ki gërëm ku la yow min ci bépp bis wasan ak at. Yaa man yow yaay ki nga xam ne taala jomm nga an xofoolin walis càggante wasin ak ngëmmentu. Samay cant ki gërëm ci yow dongu la jëm, ci bépp bis laa koy def cant yi. At mu ne damay yeesal samay cant gën a laxasaayu, bis bu ne damay yeesal sama cant gën a laxasaayu, ndax yow doo càggan mukk. Wa maa lahu bi xaafilin amaa taxmaluuna. Yàlla nee ne li ngeen di jëf yoo xam naa ko, du ma ko sàggane, lépp takk naa ko. Waaye itam laa taqasoo sinnatun, Yàlla nee na ngëmmentu du ko jàpp, wala naw mu du caagi ne sàkk ak nelaw. Kon day dàqal Yàlla lépp loo xam ne mustahil la ci moom, ne ku santul Yàlla ku ne Yàlla gis na la, kon moom nag Yàlla nga koy gis, day sant boromam ci bépp bis ak at yi. Fa jaxtani bettee nga ma bi ma loo xam ne asaala dëñal na mi xani sama coona. Yaa man xamaani yow mi ma xaaral sa bopp xan laqan walis lépp luy neen wali xani ak yàq. Yàlla bettee nga ma loo xam ne bu ma amoon coono ay duusi géej, coono yëpp faru nañ, dindeeku nañ ba set wicc ci man. Te yaa ma xaaral sa bopp lépp luy xeeti neen ci wax ko wala jëf ko wala lépp luy yàq ci samay làmmañ, lépp Yàlla yaa ma ci musal, aar ma ba nga xam ne du ma wax neen waaye du ma yàq. Lu may bind samay xalima ak lu may wax sama làmmañ yëpp du ma sa yàq. Kon mbind mi rek la ci jublu. Waa jaxtu ko dëtmal naa la, mooy jublu naa la al yow ma tey bi sukkurin ànd koog cant goo xam ne yarqaa day yéeg li arsika jëmee sa aras ala asimi gay aji màgg. Neex ma amul morom, neex ma eskay almarqa la nga xam ne moo yéeg jëm ci Yàlla, te muy mbind mi, muy sant yi muy sant Yàlla. Yàlla dëdmal naa la tey, jël naa sama lépp jox la tey, ànd koog di pratiquer ak cant ak i ngërëm yoo xam ne jëmmi cant yooyu day yéeg jëm ci ca aras gu màgg gi. Est-ce que mbind yooyu nga xam ne dama ko taalif ba noppi te lépp doon ak cant di yéeg sa aras, mu ne looloo ko foor. Dafa tagg mbind ma nga xam ne muy cant yi nga xam ne moom lay cant, te cant yëpp dañuy yéeg jëm ci arasu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne est-ce que loolee yéeg lu màgg la, lu foor la. Saaltu ko ñaan naa la al yow ma tey bi xaqi wàccika ci xaq sa jëmmu ji. Yaa man yow mi nga xam ne taala kawe nga an yëkkoona walis ngay nekk di am sib xuka ak niroowaale, ndax lay sa ka misli seyun. Yàlla ñaan naa la bis ni ki tey ci barkeb sa jëmm ju tedd ji, yow mi nga xam ne kawe nga, mooy jomm nga walis di nekk di am koo xam ne dañ lay nirole, ndax yow Yàlla niroo kenn, yow borom bi subhanahu wa taala. Lan nga ko ñaan? Mu ne yëqiinu qalbin, am xol boo xam ne day am yëqiin, mooy lu ko boromam digg yépp te ñëwagul mu xam ne dana ci jot. Wa fasaxatul lisaan ak rafetuk làmmañ. Waanu ulaasima ba danaa taxoo alkitaab ba sa téere bi di alquran wa lisaan ak làmmañ wa, mooy làmmañ wa ca nekk te mooy làmmiñu arab ba, ndax ci lañ ko wàccee quranan arabiyan. Mu ne Yàlla li ma lay ñaan ci barke fi jëm ju tedd, yow mi nga xam ne amoo lenn loo niroog, muy am yëqiinu xal bi, muy xol boo xam ne day wóolu boromam ak rafetuk làmmañ, muy koo xam ne lu mu wax kenn du ko laaj, nga xam ne su ko defee danaa taxoo ko alquran di ko jàng di ko tartil, waaye ak làmmiñu arab wax nga xam ne day dégg arab déggin woo xam ne kenn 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 du ko xam, déggin woowee ump na ñëpp te kenn du ko man. Nabastu sànni naa maa la nga xam ne biix te jaayoon naa la ko an yee nga jëlee ko ci man. Yaa xabiir yow Yàlla muy aji dañ kumpa, yaa man yow yaay ki nga xam ne madatu tëbbu nga lii jëmee ci man mawaahibal kabir, may yay aji màgg. Yàlla lépp lu ma jaayantoon ak yow, yow yaay xabiir, yow xam nga ko, ndax doomu aadama day bañ kumpa waaye Yàlla mooy kii dañ kumpa. Doomu aadama nag dafa bañ kumpa waaye Yàlla moom dafa dañ kumpa.
Moo tax mu ne lépp lu ma jaayantoon ak yow sànni naa ko te dootuma ci dellu, te yow xam nga ko. Yow yaay ki nga xam ne fu ma toll say may yu màgg ya danga ma koy tëbb di ma ko jox. Xat ma nanta xéewee nga alee ci man bil bayaani xam-xamu bayaan. Wa naxwi ak naxu wala arood ak arood wala ayaani ak njàccaar. Nafaxta dàq nga kulla man képp koo xam ne xalaa nii daf maa bañoon mu ko ma daa mbir mu doon ku ñu jàquloo. Bu hubbi ànd koog sama bëgg allahu yow Yàlla, bu hubbi ànd koog sama bëgg ahmada yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yaa ma xéewalee defal ma xam-xamu bayaan, doonuma lu ma jàng. Xam-xamu naxwu ak arood waaye ak njàccaar yépp muy fees dell ci xam-xam. Maîtrise ko lool. Arood ba ak naxwu ba mooy xam-xam yi lay jàngal lu mel ni arood bi wàllu wëy ak lu mel ni xam-xamu bayaan, rafetu wax, lu mel ni xam-xamu naxwu, xam-xam bi nga xam ne moom xorom la ci njàng ci xam-xam. Boo jàngoon téere yëpp te jàngoon naxwu day mel ni amagoo xorom. Waaw, mu ngi mel ni ko doon togg ba noppi fàtte cee def xorom, wala koo xam ne da ngaa yor loo war a suukar fàtte cee def suukar. Loolu xam-xam bu amul naxwu rek noonu lay mel. Tabarkalla. Mu ne dàq nga képp ku may bañ nag, ba nga ko dàqee mu ànd koog njàqare di daw, waaye nag ànd koog sama bëgg la yow Yàlla, waaye nag ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sakartani sant nga ma xende xiyaari jundika fa sa tànneefu armée ya. Waxabta may nga lii ñeel ma kaw ni sama nekk dawaa man ci luy sax ba faw xendaka fa yow. Mu ne Yàlla yaa ma iwitu fa yow, may ma ma nekk ak yow, waaye ba noppi nga dajale malaayka yi yépp sant ma waxtaani sama ñàkk morom. Gis nga, sakartani inda xiyaari jundika waxabtali kaw nii dawaa man indaka. Sant nga ma fa tànnee fi say kuréel ba te muy soldaar ya taw ma kenn xamut malaayka yi nuñ toll. Ah, ku dul Yàlla wa maa yaxlamu, gis nga, junuuda rabbika illaa huwa wa maa hiya illaa zikraa lil basari ca suratul Mudassir. Mu ne sant nga ma fa sa tànnee fi kuréel ba, waaye may nga ma ma nekk fa yow, nekk ak yow ci luy sax ba faw. Kon Yàlla da ko invité ca nguuram ga mu nekk fa ak moom. Kenn Sëñ Tuubaa. Yaquudu ni dana ma xëcc, dana ma womat ilayka jëmee ma ci yow, hubballaahi bëgg la yow Yàlla, wa hubbu abdika ak bëgg sab jaam bi rasulillahi te mooy yonentub Yàlla bi. Yàlla li may womat heure bu ne ma jëm si ci yow ba du ma jàdd mukk lu dul ci yow rek laa jëm si, mooy bëgg gi ma bëgg la, bëgg gi ma la bëgg rek. Ah, nit kay boo ko bëggee wax dëgg Yàlla da ngay wane ne bëgg naa ko, waxuma la ak Yàlla. Ak bëgg gi ma bëgg sa jaam bii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax heure bu ne loolu rek moo may xëcc di ma yóbbu ci yow. Nafaxta ni jëriñ nga ma bil maddi ca tàllal ga, xablal mat matti njëkk dindi ga, njëkk teggi ga. Waxut te womat nga lii jëme ci man fawxal mu naa lu kawe sama mbébét bil xatti ci mbind mi. Yàlla jëriñ nga ma bi ma la jëlee sama loxo rek tàllal la, laataa may teggi tàllal ga rek Yàlla fekk na nga jox ma la ma doon wut yëpp, la taxoon may tàllal yëpp jox nga ma ko, waaye womatal nga ma sax lu kawe sama mbébét ci biir mbind mi. Mbind mi may bind womatal nga ma ci lu féetee kaw sama njort. Kataba bind na allahu Yàlla tabaraka moom mi nga xam ne barkel na, wa taala tey aji kawe, ana haatayni xasiidatayni naka ñaari xasiida yii ibtadarati njakkantoona almalau mbooloo ma al axlaa ma gën a kawe ila xifsihima jëm ci seenu mokkal ñoom ñaar. Walaahu Yàlla bu ngeen ko weddee itam moom Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko. Nee na Yàlla ci boppam moo bind dogal ca lawhul mahfuus ci umul kitaab te dootu ko far. Nee na ñaari xasida yi malawul axlaa muy malaayika yi, ñaari xasida yi buñ noppee ba mu ko bindee ba noppi dañ koo njëkkalante di ko xëccoo, kenn ku nekk na dooma ko njëkk a mokkal, maa koy njëkk a mokkal, maa koy njëkk a mokkal, kenn kii na ko maa koy njëkk a mokkal, kii na ko dooma ko njëkk a mokkal, ñi koy xëccoo rek tabarkalla. Loolu xam naa ne kéemaan la. Ndeysaan. Moo tax kon liñ ciy déggee rek, lañ ciy jàngee, la ma ciy jàngee man ci jàngat bu gàtt mooy lu malaaka di xëccoo, def naa ne mbindeef waroon naa tëju ci néeg donte ab xat la sax di ko jàng ngir bëgg koo mokkal. Te defe naa ne lii neex naa mokkal xasida gi, ndax lu bëri bëri rombut 12 bayit. Kon wax dëgg Yàlla neex naa mokkal. Lu mu bëri bëri rombut 12 bayit, 10 bayit neex naa mokkal nag wax dëgg Yàlla. Nee na malaayka ci boppam dañ ko doon xëccoo ngir bëgg koo mokkal, njëkkalante ngir bëgg koo mokkal rek. Kon malaayka yi bu ñu demee bay xëccoo loolu, te malaayka yi gën a kawe la wax rek, kon nag nit ñi moom waxaale suñu leen. Moo tax mu ne kataballahu tabaraka wa taala ana haatayni al qasidatayni ibtadaratil malaw. Ibtadarati mooy njëkkantoona al malaw mbooloo ma, kenn ku nekk di ko fiq na ko dooma ko njëkk a mokkal, kenn ku nekk dooma ko njëkk a mokkal. Waaw, kon ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu gis mbind mi te mu ñi wóor nañu lii Sëñ Tuubaa ci tegoon bëtam, Sëñ Tuubaa ko bindal boppam, kon war nañ ko mokkal. Al axlaa ba gën a kawe, malaaka yi gën a kawe. Léegi nag malul axlaa ñi ci gën a kawe ñoom dañoo njëkkantoo ilaa hifsihima jëm ci seenu mokkal ñoom ñaar. Xëy na geneen gi dina ñëw incha allah. Walaahu Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko. Nee na Yàllaa ko seede, bu ngeen ko weddi itam Yàlla seede na ko. Mbokk yi, kon xasida gaa ngi nii. Boo gisee nag ñi dawal ko bëgg ñëpp xam maxnaa yi rek, xam baat yi lu ñuy firi, loolu rek moo ñu ci yitteel.
Waaye bayit bu ci nekk buñ ci taxawoon, def naa danañ ci yàgg lool. Waaye nii ñu ko firee muy dawal ko dawal ba gaaw rek, nga xam ne koo dégg rek dana mën a xam firi mi incha Allah, xam lu muy tekki ak lu muy gàtt gàtt. Su fekkoon ne xamoo ci benn baat, nga fexe ba mën a xam baat boobu, tabarkala. Loolu rek mooy li am solo ci xasida yi. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp ak tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.